Ci taalif bi te tënk ko, sa tabax bi doy na kéemaan, Mbàkke.
Sëriñ Muntaxa moo xam la nuy jëf ba am ngërëm, teyit moo nu tobbel sas nu jëf ndax nu am ngërëm. Sëriñ Muntaxa moo xam la nuy jëf ba am ngërëm, teyit moo nu tobbel sas nu jëf ndax nu am ngërëm.
Tabax kër gu rëy gi ngir xasiiday sëriñ bi raw, ci xaasam la nuy tibbal ñu feesal ni mag ña raw.
Bu àggee ku jëf-jëf ji te jox jëf ji kii nu gëm, di as naa xadimil Mustafa, kii du ñeeke mam.
Xanaa nun de war nan koo beral cant ki ngërëm yu rëy sax, di bay toolam, di jëf lii mayee ngërëm.
Bu dee wax lu jub lay wax, bu dee jëf lu jub lay jëf, te yéenee ma koy jiital ba muy jëf lu kenn du jëf.
Di wootey liggéey yi jur njariñ tey jurit ngërëm, di gindee di dolli xam safoo kuy wuti ngërëm.
Ya daa gën la nuy yéene ba tax muy joxe ndigal, ku jëf jag sa mbir jub jag te doo seelu ay mbugal.
Nu waayoo xasaayin nun te jug jëf ci bii liggéey, dabal yow ka raw tey wey te bul gëj ci bii liggéey. Nu waayoo xasaayin nun te jug jëf ci bii liggéey, dabal yow ka raw tey wey te bul gëj ci bii liggéey.
Këram gi la jox waayam, liggéey loo ko yit waayam, Sëriñ Aatu mi waayam da koo jëf ba jox gaayam. Këram gi la jox waayam, liggéey loo ko yit waayam, Sëriñ Aatu mi waayam da koo jëf ba jox gaayam.
Yeneen bi Sëriñ Tuuba cofeel ak liggéey bu rëy la koy jox, du am fum yam, da koo fay te pay gërëy.
Ma wax fii karaamay gi sëriñ bi nu am file, xasaa it la fonkal yow te jàngal baraw file.
Ilal muntaxa aw saltu xattan yasullu, ma tuddi jëfam kii nag lu baaxit yasullu.
Nanuy xam, nanuy roy kii, nanuy gëm, nanuy bëggit, dëgër loo Sëriñ Tuuba ko may lii te muy dëggit.
Basiirun ci ñoñ lislaama ngi bég di bégle tey, danoo ñëw di sàkku yi may ci barkeb ki Yàlla may.
Ku gëm-gëm ni jëf réerul, ko xam-xam ni lii neenul, fayug Yàlla moo neewul, kanuy fay du kuy jeexal.
Nga jullee dangay salmal ala xayri man abat waas naa xadimil Mustafa rabbi yaa samat.
Nga jullee ta ngay sëlmal ala xayri man abat waas naa xadimil Mustafa rabbi yaa samat.
Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ok, jërë ngeen jëf. Muy baxru tawil bu am solo.